Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bégge bu baax a baax. Yéen ñi ñuy suivre fu waay mën a nekk rek, yéen a ngi fii nga xam ne mooy ci seen site di Thiès Info, site bi gën te gën, macha Allah. Ñu nuyu le PDG di monsieur Sey Latir, di ziar aussi suñu caméraman bi, suñu waa ji di aada, di ko ziar bu baax a baax. Yéen ñuy suivre à travers le monde aussi, di ziar ñëpp nag. Tey toogaay bi ñu toog, toogaay bu jekk bi, bu am solo bi, macha Allah. Ñi ngi toog ak ki nga xam ne mooy l'excellent Habib Kane, taalibe Serigne Babacar Sy bi nga xam ne moom rek la yaakaar, Sini Fagay Demba mi ci jawaas, l'homme au manteau vert bonu moo inna ni hadukum min ahli ndari, moom la yaakaar, nga xam ne moom la ñu ko jàppee. En tout cas man moom laa ko jàppee. Toog fi ak ki nga xam ne mooy monsieur Ndioba Sow, di kenn ci ay collaborateur ki nga xam ne mooy monsieur Habib Kane. Waaye toog fi aussi ak monsieur Bàcc, moom tamit nekk ko am taxawaay, ko am njëriñ, di sama nijaay aussi, ñu koy ziar bu baax a baax, di kenn fii à Thiès. Waaye toog aussi ak waa fondation bu Thiès Solidarité, monsieur Khadim Samb nekk ci bopp bi, ñu koy ziar bu baax a baax, ànd ceeg délégation ku mel ni Abdoulaye Ba, le secrétaire général, waaye aussi Mouhamed Ngom, le trésorier bu Thiès Solidarité, monsieur Mamadou Sidibé, moom tamit bokk ci li nga xam ne mooy administration Thiès Solidarité, waaye aussi ki nga xam ne mooy Aline Badara, bokk en intégralité fi nga xam ne mooy Thiès Solidarité. Tey nag toogaay bi, mbokk yi, man mii ci laa bokk di Thiès Solidarité, waaye ànd ak ki nga xam ne mooy ku tedd kii di sëñ Habib Kane, nga xam ne sëñ Babacar Sy lañ ko jàppee ñun, macha Allah, ndax dëgg-dëgg bëgg a nekk taalibe Cheikh. Waaye tey jotaay bi leen rek la, li nga xam ni moo am keroog ci salle bee nga xam ne mooy ba Bakara Plaza, ñi fa doon def 11 d'or, ñu jël Habib Kane, monsieur Habib Kane, def ko li nga xam ne mooy Thiessois ci wàllum solidarité ku mucc ayib, macha Allah. Waaye Serigne Habib Kane moom mi nga xam ni kenn la ci Serigne Fagay Demba, muy Serigne Babacar Sy, jëlaat lépp lu ñu ko joxoon, jënd ay tablam ci xaalisu boppam, waaye jëlaat lépp nag, jëndal table waa ci solidarité, jëlaat loolu yépp ñu ko jox ci trophée bi ñu ko jox, ne dama koy jébbalaat Khadim Samb bu ci solidarité, ndax dafa jàpp ni kenn gënu koo yell ki nga xam ne mooy président Khadim Samb. Du ma guddal kaddu yi, damay jox kaddu gi rek ki nga xam ne mooy le président Khadim Samb, mu yëkkati ay kaddu pour jataay bi gën a yaatu bu baax a baax. Président Khadim, vous avez la parole.
Waaw, jërëjëf Moustapha. Avant tout maa ngi jiital sama nuyoo ci monsieur Habib Kane, di président mouvement Radar bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, président aussi mouvement Thiès suñu moomeel, muy kuréel goo xam ni kuréel gu mag la, gu ñëpp di suivre la. Mu nekk koo xam ni aussi vraiment dañoo am mbégte tey ak kontaante tey ànd ak waa Thiès Solidarité ñëw teew fi ngir ñëwaat njukkal si ko, ginnaaw bi mu njukkalee Khadim Samb ak équipe bu Thiès Solidarité ci maanaam 11 d'or bi nga xam ne dafa amoon. Wax dëgg Yàlla, mu gis ni gisul koo xamante ni gën nañu yell prix bi nga xam ne mooy prix de la solidarité, ndax day wax ne il faut ñu xam lan mooy sens solidarité. Man sax keroog moom moo ma jàngal lan mooy sens solidarité, ndax dafa ne ma solidarité ak yor sa xaalis di def social ñaari wute la. Loolu la ma wax. Mu ni ma solidarité mooy li ngeen di def, dañu gis ne da ngeen nekk ay ndaw, seen am-am bariwul, amaana ne kër gu ngeen dëkk sax amagu leen ko, mais mënoon ngeen a def ni seeni morom, mais defu leen loolu, da ngeen a bàyyi seen i yitte di ñëw di jël la ngeen am, boole kook li askan bi am, boole ko di ñëw di jàppale ay Thiessois, di jàppale ay néew di doole, di fekk ay nit ñu feebar ngeen faj leen. Kon loolu su ngeen ko defee, bépp prix solidarité bu ñu yëkkati à Thiès, jàpp naa ne yéen yéen a ko moom. Moo tax mu jëlaat prix bi delloo ñu ko. Waaye loolu it dafa rëy si ñun, ndax Olof Njaay day wax ne ku dul joxe cër doo am cër. Cër bi mu yëkkati delloo ñu ko ñun waa Thiès Solidarité moo waral tey ma daal di convoqué waat bureau bi yëpp, ne leen nañ dem ba kër président Habib Kane, fekk ko fii ci siège am, ñu njukkal ko, sant ko, gërëm ko, jaajëfal ko, di ko ñaanal tamit liggéey bi nga xam ne am na ko ci yoonu social, liggéey bi nga xam ne am na ko sur le plan de développement, Yàlla na ko ci Yàlla taxawu, jàppale ko ci, defal ko ci ay tawxéex. Ma mën a def aussi ay seede yoo xamante ni aussi mënta ñàkk, ndaxte tey amaana ne man su Yàlla dogalee tey ma mën a toog fii tey, moom mu mën a yëkkati prix boobu delloo ko ci solidarité. Loolu su ko defee dafa def loo xamante nii moom la askan bi gis. Mais keroog lycée Malick Sy bii bi nga xamee ne lycée Malick Sy dafa am jafe-jafe ci côté yëpp, proviseur bi ci boppam contacté ku nekk à Thiès, amu ci résultat. Keroog bi ko proviseur bi contacté ne ko man de benn jaaxle laa am, école lu toll ni lycée Malick Sy, xool leen ni mu mel, gris yi yàqu na ba pare, garab yi sëkk wër école bi ba am insécurité ba nga xam ne mën nga faa jàpp nit jam ko wala nga rey ko sax te kenn du ko xam. Keroog bi loolu amee dafa ne ko dinaa la yebal ndaw, ndax man su may def solidarité dama koy jaarale ci social, kon dinaa la yebal Xaadim Samb ci solidarité. Keroog man la yebal, ma taal sama oto dem, proviseur ànd ak man, boole ma ak délégation, ma wër lycée bi, ñu xool ñaata garab lañ fa war a defar ak nan la ñu war a def pour peinture ba tey ji enseigne lumineuse bi ñu fa def, bind ci lycée Malick Sy, def fa photo Seydi Hadji Malick.
Ki ko defar muy Babacar, maa ko mettre en contact ak moom, mi ngi nii di ma dégg. Mu yëkkati xaalis bari fay ko ba yii mu ne ci siège moom kooko ko defar. Leneen li ma mën a seede mooy travaux yi, keroog bi mu waree tàmbali, dafa ne ma: tey amuma ci man lenn lu ma lay compte bu ma lay rendre, ñëwal fekk ma suma kër. Ma ñëw këram fii, mu yëkkati ay millions teg sama loxo, ne ma: xam naa ne da ngaa jël sa la nga am, bàyyi sa njaboot, léeg-léeg dem di jàppale ay nit. Su ma yëkkatee xaalis jox la ko ngir nga def solidarité, doo ko lekk. Moo tax ma am sañ-sañu jox la sama xaalis, rendre loowu ma la compte. Keroog man maa jël xaalis bi, woo ut ay booy ñoom bari ay pël yoo xam ne ñooy gor lycée Malick Sy garab yépp. Man maa suivre travaux yi ba ñu gor garab yépp, defar ko, ñu peinture ko, defar grille yi, monter enceinte lumineuse bi. Loolu moom mii moo ko def, te bi mu koy def ci man la ko jaarale. Kon damaa jàpp ne moom su fekkee ne dafa wax ne tey Thiès Solidarité am na taxawaay wala am na nu muy doxee, moom gëm na ko, ndax moom lépp lu muy def mi ngi bàyyi xel Thiès Solidarité. Beneen bi mooy ñun dañu yàgg am ay cas social yoo xam ni heure bu ko yëgee day yëkkati alalam def ci. La preuve en est que aussi am nañu beneen kuréel muy Association des acteurs immobiliers de Thiès. Keroog bi ñu ko recevoir fii di waxtaan ci wàllu immobilier, dafa yëkkati xaalis bu bari jox ñu, ba pare ñëw fekk ñu fa nga xam ne moom mooy chambre de commerce. Kon jàpp naa ne aussi bépp acte bu ñuy wax à Thiès sur le plan social ak développement, dama ko ciy seede. Sànq nag dafa am benn dame bu ma doon waxal téléphone boo xamante ni mi ngi tudd madame Kane, CMS la ne, Crédit Mutuel. Daf maa message di ma félicité bi mu gisee ma téye prix bi nga xam ne moom la ma président Habib jox. Mu ne ma: est-ce que xam nga yow ki nga xam ne moom moo la jox prix bii? Ma ne ko xam naa ko bu baax. Mu ne ma non, xamu leen ko, parce que ñun banque bi ñu nekk nii muy CMS, daf ci bari ay groupement de femmes yoo xam ni moom moo leen couvrir, jël alalam cautionné ko fa, ñu leen di jox xaalis ñuy liggéey, ñuy rembourser. Mu ne ma te ni mu ko defee ci banque boobu, dégg naa noonu la ko defee ci yeneen ak yeneen yeneen i banque. Kon moom li nga xam ne moom lay woote sur le plan social ak développement, man damaa jàpp ni dëgg la, ndax balaa ngaa xam ne dëgg la, Korité bu jub see ñëwal taxaw fii ci buntu kër gi, su Tabaski jub see ñëwal taxaw ci buntu kër gi. Am na benn année boo xamante ni biñ koy sargal ñun di ko indil carte, jour boobu la mës a yuuxu dal ci sama kaw. Mi ngi nii, dama ñëw fekk fii fees dell, ñu teg ñu muy financé lu tolloog ay nangami millions, 50 et quelques millions ñuy financé groupement de femmes yi toog ñuy kii. Ma ñëw ànd ak waa Thiès Info, ñëw war koo indil kartam. Koro dafa génn rek yem ci man, ne ma: Xaadim, mu naa mu ni ma rus naa la trop, mais li ma ne moom ma ëppal njariñ lu ma mën a am. Lii la ma tontu. Fi mu ne nii moom mënumaa wax, parce que jigéen ñii ma gis tey tiim leen war leen a financé tey ñu war a dem liggéey, fi mu ne nii mooy sama priorité ci lépp. Toujours da ngay gis ni moom ak yelleef ji mu jox jigéen ñi ci wàllu liggéey ak développement, bis bu jot da ngay gis engagement boobu mu am. Te nit la koo xamante ni it ku am cër la à Thiès, ndax tey ñi ñuy wooyee ay kilifa fii à Thiès ñëpp fonk nañ ko, am nañ fu ñu ko teg. Jamono jëlee dama gis El Hadj Mor Gueye sopp na bi mu def benn geste bu noble, dem ba Màkka, jël téléphone am woo ko, mi ngi nii président Habib, ne ko di ko ñaanal. Waaw, di ko ñaanal. Xam nga loolu li tax nit ñi di ko def, dañoo xam xolam ak yërmandeem. Wallaay azim, nit la koo xam ni nitu kese la, te alalam boolewu ko ak benn Thiessois. Man de loolu moo tax ma jàpp ko, loolu tax ma naw ko. Bis bu jot léeg-léeg mu jël téléphone am woo ma, sant ma mission, ma dem dox ko ñëwaat, te Thiessois du ko xam. Kon nag tey suñu dellu siwaatee fii, dañ lay sant di la gërëm, di wax ne ñun Thiès Solidarité, jamono ji ñuy organiser ay sargal, moom lañ sargal première édition en 2016 17, Moustapha, ñu defee ko fële ca Sams. Booba docteur Ndiaye mi ngi fa woon nekk PCA, Ablaye Dieye mi ngi fa woon nekk responsable politique, boobu amagul ndomba tànk. Ñoom lañ sargalandoo. Kon Thiès Solidarité da koo fonk, jox ko cër. Kon vraiment président, na nga xam ne suñu xol sedd na ci yow, ndax li nga def tuutiwul. Man wax dëgg Yàlla du ma la nëbbu, prix bu ne jox nañ ma ko, prix bu ne jox nañ ko Thiès Solidarité, mais prix bii dafa gën a rëyati ci man njobba prix buñ ma mës a jox. Ndax xam nga lu tax? Ni mu doxalee prix bi moo sedd sama xol. Ndax wallaahi azim, tey jii nii su demee toog gis cër bii, mu ni kat lii nan ko jël delloo ko Xaadim Samb Thiès Solidarité, loolu dafa rëy ci man. Kon président, ñi ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm, defal la gudd fan te defal la wér, te incha Allah lépp loo xamante ni suñu borom mi ngi la koy mbébétal nga bëgg ko ci sa liggéey ak ci sa futur, Yàlla la ko suñu borom yombalal.
Li ma boolee Xaadim démb la, tey doo ko dikk. Bu ñu magante ci atit, am na ca kër ga ku ma fa mag wala ku ma fa maaseel koo xam ne ànd nañu nekk ay xale, juddoo fii, suñu borom suturaal ñu, ñu ñeme lu kenn ñemewul nag, ñëw toog ci biir dëkk bi ñu dëkk, di ci jéem pour ànd ak askan bi ci li ñu xam ne moom lañ suñu borom séddee. Ndax àdduna moom kenn amul lépp, kenn mënul lépp, kenn mënul fees fépp. Ki fees moom mooy ki mooy borom asamaan ak suuf. Bu ko neexoon yëkkati yëpp yóbbu ba ci kaw, bu ko neexee jëlee ci kaw wàcc, te kenn dootu gis sa bopp. Kon lu nit romb ba ne mën naa am naa lépp, mën naa lépp rek.
Daa gestu foo xamante ni moom ko. Kon am naa lépp, mën naa lépp, kenn ko man muy suñu borom. Ba muy séddale nag, mu boole ñi ñu xam ne sédd nañ ñu am xolu yërmande ba mën a dimbali jaamu Yàlla te Yàlla tax. Yaakaar naa ne loolu ku ko suñu borom séddee rek, boo tiitee yaa ko teg sa bopp. Lii xew na ci jamono, kenn mënu ko wax. Jamono ni mel, nit ku ne ak pexem, waaye yow nekkal ca la nga nekk te mu doon dëgg ci yow. Ñu wax ni lii ñuy wax ni prime bii ñuy wax ni benn ngi ne beneen a ngi fi. Kon moom ni mu amee yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais li baax ci àdduna mooy buñ lay jox dara mu leer la ni xam nga ni boroom loxoy kët boo ko joxee ko du ne ko lekkal mooy du lekk, du lekk. Boo ko joxee lay kudd ne ko lekkal du lekk parce que du ko mën a cubb. Waaye boo cubbee sexal ko mu sex. Boroom loxoy kët nag sexal ko lim moom daa fekk rek mu yellal ko. Ma jàpp ni rek lii ñu def nii biñ njëkkee sama xel ñu def ko, naru ma ci woon a bokk. Li tax naru ma ci woon a bokk mooy njob mii du ñu umpante. Dama ne ko njob, mu ne ma ne ko ki ma envoyé lii de wax naa ko bu mu ko def. Yàlla xam na ni ku dee ak sa bàmmeel penku laa jublu. Barke si man gaw ma ku dul Serigne Babacar. Man loo ma sëñ Babacar noo mel sëñ Babacar, kenn du ma defal dara ndax sëñ Babacar defal na ma lépp ginnaaw Yàlla leen teg samay waajur ak wëllëreem boobu muy Serigne Fallou Mbacké nga xam ne tey suma mag bu jigéen Xadikan amul ku dul Serigne Fallou, te ñoo bokk ndey ak baay, te lu mu bëgg laa bëgg, moo tax maa ko gën a bëgg sëñ Fallou. Kon suñu jëlee lu mel noonu bëgguma koo jox, ma wax ci ak bi ma koy xalaat di ci wax ak moom. Nit kenn mënut a tuutal kenn, mooy fi nga daxee sànq. Nit ñi dañuy xeeb, waaye loo xeeb ci nit rek yaay xeeb sa musiba. Waaye man ba ñu gis ba ma gisee poster bi ñu def solidarité rek, sama xel yar ci Xaadim Samb la dem, parce que dama ne maa ngi jëlee lu Xaadim moom. Man moom ma ko dañ may primé ndax kees di ma primé ci kees solidarité, te kees solidarité am, kon damay sàcc lu ma moomul. Lii njëkk a nekk sama bopp avant may wax bu mu buñ ko publier. Moom mii moo ma woo nee ma jël ko, ànd ak moom ñëw wax. Ma ne ko amul problème, dinaa ko jël, waaye de boo ko jëlee lii la ma koy jël. Mu ne ma ne ko Xaadim Samb laa koy jox. Lii moo indi wax ci. Mu ne ko mu ko jëlee Xaadim Samb laa koy jox, parce que du ma jël loo xamante ni su ma amee cër bi sax bu bëgg, ndax cër bi ñu ma jox ma jox ma ko, man sama bopp xam naa ne moom ma cër bi. Man ku ma fekk fi ma toog nga jox ma yàpp bu dul yàpp boo xam ne di julli doon na koo lekk, danga maa bëgg a jox la moom moomu. Kon foofu rek lañ toll. Ma ne nañu woo Xaadim teg ko ci mbir mi, woo ko waxal ko sama bopp. Su ma sañoon sax maa ngi moom ay ànd mu toog sama wet, parce que Xaadim war naa mën a ànd ak moom fu ne, mooy li ma la wax rek, ndax li ñu boole ndax des na tuuti te Yàlla nañ suñu borom may tal ak wér ak gudd fan ñu fekk ko. Bu ñu demee ba amaat 72 ans wala 75 ans, dara deseen lu tax ci buntu jàkka ji taxaw di waxtaanee suñu démb ak doxantu ji wuti mburu yóbbu kër ga xale yi ndékki ak wax ci Yàlla. Looloo ñuy dese. Léegi bu fekkee ni ci at yi ñu am leblewul leen te wuñu loolu suñu biir, bis boobu bu jotee du mën a ne ku ci njëkk a sëlmal yaa ngi wut yoon boo jaar ba leen tasee sa morom. Man de ñaanuma Yàlla am yenn at yi nekk ci jàkka ji julli ñu sëlmal ma bokk samay daal di jëkkante bunt bi. Man kay bëgg naa bu ma sëlmalee jël sama kurus taxaw ci bunt bi, bu gaa yi génnee man leen doxoon dem boulangerie ba. Kon ni ko mag ñi daan defee, wuti mburu ku nekk yóbbu sa njaboot, mun demee lekk ba jant bi soow ñu mën a toogaat waxtaanaat suñu mbiru àdduna. Ndax xale li muy ñaan mooy doon mag, te boo nee mag da ngaa bëgg nekk mag mu baax, te mag mu baax gone gone koy defar. Boo nekkul gone mënoo nekk mag mu baax, da ngay nekk gone gu baax pour mën a nekk mag mu baax. Waaye doo bàyyi ba nekk mag bëgg a nekk mag mu baax, ndax la nga leble woon démb ku la ci xool lu la ci naw. Ndax biir gis nga may parfois souvent nga gis jàkk yoo xamante ni gis ñoo xam bu ñu duggee ci cat bi la ñuy toog, bu ñu sëlmalee rek jël nañ seeni daal dem, ndax am na lu ñu leble woon démb lu tax mënuñu ko def. Mais man bi ma fàttalikoo li ma gis mag ñi daan def, dañ daan jël muy sëlmal toog waxtaan, ku tomb kontaan. Yàlla nañu Yàlla boole ci mag ñooñu ba bu ëllëgee ñun ñu taxawee foofu mag ñi doon taxawee. Bëgg a baax moom taxut a baax, waaye Yàlla nañu Yàlla dimbali ñu baax. Loolu nag ci loolu rek laa tukkandiku jël prix bi delloo ko ko. Te su ma ci amoon ndogal dëgg Sama cër, sama dara du ci feeñ, léppam naataango ma ci feeñ, photo ma léppam moom lañ ko ci defal. Waaw, loolu daf may neex loolu, parce que bu ma mënoo tàppe ci YouTube bi xam Thiès ne solidarité di wër beneen tur. Boo nee tàppe Thiès rek, Thiès solidarité rek, jeex na. Dafa am borom, dafa am borom. Nit nag loo moom doo xëccoo kenn, da ngay taxaw rek, parce que la nga doon def dëgg la. Kon boo taxawee, loolu la nga moom day ñëw. Li ko indi mooy lim moom la jël, ndax mënoon naa xalaat leneen, mënoon naa xalaat keneen, waaye li tax mu ñëw ma xalaat ko moom ba yëkkati ko teg ko ci loxoom, cëram la. Léegi rek njob baa ngi koy wax, ñu jëm ci korite gi. Ku umpul kenn jamono ji, ku nekk a ngi daw, ndax ata des ci élection locale yi, ku nekk di ci wut bunt. Mais nit ñi ku ne ak sa dimension. Man dimension bi ma toll, ku ma fekk fii may waajal élection locale te xaw ma luy xew suba, damaa yeb sama borom. Aw ma yaakaar dinaa ko fekke, Yàlla rek ko xam. Yaakaar bi ma am ni ñeme naa ko wax ni dama koy fekke mooy korite gi nga xam ne ak koor gi nga xam ne maa ngi xalaat lu ma jox jaamu Yàlla yi. Kooku am naa fitu yaakaar ne naa ko fekke, ndax sama mbëbët, sama diggante ak suñu borom, ndax maa ngi koy ñaan mu dimbali ma lu ma dimbali jaamu Yàlla yi. Kon loolu su ma neexee am ci sañ-sañ, parce que suñu borom mu ngi ñuy nattee ak di ñu defaree ci suñu sañ-sañ ci lu baax. Ne jaam bii de mbëbëtam bii lu baax la, Yàlla dinaa ko defal mu def ko, wala dinaa ko defal xool ndax dina ko defam du ko def. Waaye nag bu fekkee ne yow da ngay calculer loo xamante ni dikkagul ci ñi ngi koy calculer, ñoom ñu am ñeent juróomi soxla yu taxaw, mënoo cee faj benn, yow nga am benn soxla ne samay xaar sama soxla jot, ma jël seeni juróom yépp ngeen tënkal leen ko ci même. Umpul kenn, ñu ngi jëm ci weeru koor. Buñ génnee ci koor, tabaski lañ jëm. Buñ génnee tabaski, yaa ngi waaj tam xarit, yaa ngi waaj màggal, yaa ngi waaj gàmmu, yaa ngi waaj ouverture classe. Bu yooyu weesoo nag, ci li ñuy doog a jublu ci ñi nga xamante ni mooy li nga xam ne mbirum àdduna la te ñu koy wutal suñu bopp. Mu doon nag li may wax rek, fal falu. Dama may waxtaan barki dem sama benn xarit, ñu waxtaan ba mu yàgg, ma ne ko da ngay gis gars yi dañuy xëccoo, kii ne fal leen ma, kii suñu borom fal ko, ki ci des nit ñi fal ko. Man leen ñetti fal yi moo am: ki nit ñi fal, ki suñu borom fal, ak ki nga xam ne moo ne fal leen ma. Waaw, mais bu ci gën laay laaj. Am ku ne Yàlla bi Yàlla def. Ma ne ko déedéet. Ma ne ko suñu borom ñaar lay falee nit: ki ñu xeeb, ki ñu xeeb na Macky Sall, Ablaye Wade defoon Macky Sall, borom 405 bi amul essence, mooy xëccoog man réew mi ak li ma yor. Suñu borom ne ko kaay, moo leen ni kenn du xeeb samay jaam, yëkkati ko teg ko ci kawam. Lu ci nit mi keneen ñëw taxaw ne boo leen ma falee man, li ngeen bëgg yéen ñëpp naa leen ko defal. Wax a wax ba ngeen jox ko, ñëpp toog di xaar, dara ñëwul. Suñu borom ne ko yaa wax ndax ñëpp ba ne fal leen ma, dinaa fexe ñëpp fal la, waaye dinaa la wax ni la nga waxante woon ak ñoom mënoo ko. Léegi li tax ma lay wan ni mënoo ko mooy dama lay fal, dama lay fal, jiital la ca la nga wax, parce que yaa wër ñëpp ne mën naa, ba ñëpp nangu. Léegi nag dinaa leen wan ni yow mënoo, ndax nga ñëpp, waaye dinaa la jiital, ñoom ñu xam ne yow mënoo, ba bu ëllëgee keneen bu leen ko waxee duñ ko ko defal. Àdduna lépp njàngat la. Léegi nag bi ëpp solo ci fal yi mooy ki nga xam ne nit ñee la bëgg a fal, ndax nit ñi Yàlla ne ci ñoom. Bu ñëpp nangoo, Yàlla nangu. Suñu borom dina nangu lu dina nangu loo xamante ni nit ñi nanguwuñu ko, ndax ci bopp coobareem mu wone boppam ne ñëpp lànk ngeen, may man nangu na, te ñëppay nangu. Ndax xel mi tax ñëpp di bañ moo ko yor, xel mi tax ñëpp nangu moo koy joxe. Ku ci xëy nee la suba bu may yow la ci terrain bi, doo ñëwee doo fekk dara, daa fekk suñu borom bëggul rek. Bu suñu borom bëggee, lu ndaw la koy teg, bopp buy metti du jóg fa mu tëdd. Kon kooku mën na lu ne. Kon ci liñ jëm, du man la, du yow la, du ma Sàmba. Bi ci gën te muy nit ñi di ko def di ko joxe mooy fexeel ñooñ di ko joxe ci seeni soxla nga nekk ci, ba bu waxtu bi jotee, bu ñoom ñëpp buñ ne xalaat leneen, suñu borom def ci xel yi xol yi yëpp ni yow la. Xel ak xol suñu borom a ko yor, xel xol suñu borom a ko yor. Képp ku ne sama xel maa ko moom, nax na boppam, te balaa moo xam ne moomul xelam daa tëddu ci lal ba sànku. Mais Diomaye ak Ousmane Sonko, keneen ak keneen ak président États-Unis, keneen keneen ku tëdd ci lal fàtte nay borom.
Yeewu lay lijjanti ndax dina ko def. Waaye léegi kooku am na xel. Ki am xel mooy kii tëdd nee la heure bi laay yeewu, yee boppam te kenn du ko yee, su ma xëyee lii laay def te dina ko def te kenn du ci wax dara. Waaye xëy heure xëy ne non, je me sens pas bien, sama bopp bi mooy metti. Ku la ko teg? Sa jabar tegu la ko, yow tegu ko sa bopp. Am na ku la ko teg. Ki la ko teg nag mooy ki moom léppam. Kon ñun nañ delloo suñu xel ci li ñuy def ak li ñu koy jëfee. Man li ma gëm mooy dëkk bi ñu dëkk te ñu bokk ko, nañu xam ne dañoo séq ak ay jaamu Yàlla yoo xamante ni nekk nañ ci ay jafe-jafe. Dëkk bi kenn umpul kenn ni metti na, waaye nag suñu borom ñëpp la fi neewal. Lu mu metti metti ba nga fàtte ne Yàlla am na rek, ndax nga sa bopp, te Yàllaa fi ne te moo fi nekk ba faw. Kon li ñuy ñaan rek mooy ñi nga xamante dañoo tëb def bëgg na def tey def te Yàlla tax, nañu bàyyi seen xel ci korite gi. Koor gi, weeru koor gi, weeru suñu borom la, weer bu sell la. Nit mënul muusa ko waane ba def ci naka su loolu lu mu dul fayeeku, waaye ak na nga koy defee, na nga koy defee. Damay bañ ñu def lañ defoon de, di xaaraat ba élection yi jot, ku ne bëgg a génn. Ku leen ko ci defit, la ma waxoon rek laay wax, bu heure bi jotee kuy naxee bul bañ ku la nax. Kuy waaj 2027 ñu fal la te ak soxlay askan bi nekk fi tege fi, defal ni Xaadim def. Soo mënut a jël sa li nga moom joxe ko, wool Xaadim mu woo keneen ak keneen, ku nekk indi li nga am, ñu xool ñi ko yellool ñu jox leen ko te Yàlla rek tax. Waaye boo xaaree ba bis bi jot, sa bis jot, ndax ku ne da nga am bis, sa bis bu jotee nga bëgg a jël li nga yor ne da nga koy jox nit ñi, ne dañ ma jox li ñu yor, bu joxuñu la ko nga xëy da nga leen xas. Yow yaa war a xas sa bopp ndax xam ne ba nit ñi soxlaa da ngaa lànk. 2 at yi génn yi ñu génn, yaakaar naa ni ku mu yeewul ci dëkk bi dootu la yee. Ñi fi daan def a ngi fi daan def, maa ko waxoon de, ñi daan def ndax Ablaye Wade, bis dina jot Ablaye Wade dina dem dootuñu def. Ñi daan def ndax Macky Sall, bis dina jot dinañ dem ndax dootuñu def. Man nag benn bailleur, benn président la muy Serigne Babacar Sy. Lu defal na ma li ma bëgg. Moo tax bi ñuy toogee fii barki dem man ak ñoom Job ñuy waxtaan ak ñoom Amad dem ci affaire politique, ba ñuy ne tournée yi, man leen man tournée pour lan? Man fi mu ne li may wut mooy ceeb ak diwlin bu bëri ak suukar bu ma jox jaamu Yàlla yi ñu waajal koor gi. Korite bu dem sama yoon, bu ci nit am xel ñaar. Man awma problème boobu pour Tabaski, Korité, màggal, gàmmu, ouverture classe. Barke Serigne Babacar Sy, bu jotee damay dem xabru Serigne Babacar Sy, jàng téere Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, mooy dem mu jox ma sama chèque blanc, nee ma dama retiré def ci li nga ci bëgg a def. Ku nekk nag ak na may la ma doon wax ba ma ko dalee wax yàgg na te nit mënu koo dindi. La ma waxoon am na, ña ma doon defandool dem nañu, bàyyi nañ ma fi, ñu bees ñëw nañu, xëy na jotooguñu pour mën a dimbali. Yàlla na leen Yàlla dimbali ba ñu mën a dimbali. Ñoom it ñi ko daan defit, Yàlla na leen suñu borom dimbali ba ñu mën a koo defaat, ndax kenn defalu ko ci kenn ku dul sa bopp. Lu baax bopp rek nga koy defal. Njaboot da nga koy lebal. Li ngay lebalee sa njaboot mooy néew di doole yi nga xam ne njaboot lañu, nga dimbali leen te Yàlla tax, ndax xamoo suba luy xew. Luy xew suba xamoo ko, ndax ñun ci dund bi lañ dëkk. Mais nag kon dañuy ñaan suñu borom mu defal ñu jàmm, di wax ni Xaadim fi mu téye bu ko wàcc.
Xaadim, xaw ma lu la Habib Kane lebal, waaye taxawaay bi fay na ko ba mu mat sëkk. Te li ma mën a seede sama bu ma tëddee sama biir bàmmeel laay wax ka ne Habib dafa am ñu mu fan Thiès te yow tanga cee bokk. Te man xam naa li may wax. Bu ma neexoon Thiès man la Habib ñii yamalewu leen ku Yàlla bind, ñoo jaxasoo wala ñu bañ a jaxasoo wala ñuy gëj a gisante lu mu mët doon. Man xam naa ay nit ñoo xam ne xam naa fi leen Habib teg, te yow da nga cee bokk. Te sa taxawaay biir Thiès nag moo tax loolu lépp am. Yii su amee rek dañuy faral di gën a leeral askan wi. Waaye yow ñëw gi nga ñëw ak Habib, li mu def, Habib bi mu ko defee ba avant mu koy def wax na ma ko, mais moom ci côté bi mu ko tege woon sax, bi mu ko defee ba pare lay doog a xam ne ndeke li mu war a def la war a def. Bi mu ko defee ba pare, parce que bëggoon na tey jii lii mu amee woon fa nga xam ne fa lañ ko doon defee. Habib loolu la bëggoon mu amee woon foofu nga xam ni fa la jëfe-jëf ji ñun ñëpp ñu bokkoon tooke fa. Foofu la Habib bëggoon a jël discours wax kan mooy Khadim Samb, lan la liggéey ci solidarité, lan moo ko tax a jóg ak ci lan la ne. Parce que Habib lii ngay def, jàpp naa ni moom mi nga koy defal, ndax bis bu Yàlla sàkk 365 jours yi nga xam ne moo am ci at mi, Chaque jour que jëfee, Habib Kane bu xëyee dina yóbbu ndekki hôpital régional. Amul benn bis bu muy bàyyi. 365 jours yëpp. Bërki démb dafa toog ñuy am lu ñuy waxtaan, mu ni ma non njob yooyu moom bu ma ko kenn tuddal ci loolu farata la ci moom. Mu ni moom du farata, parce que li ko war mooy korite gii ñu jub si ca jaamu Yàlla yëpp di ko xaar te du tas seen yaakaar. Ouverture de classe bu ko buy joxe kër gi du ma gis kaye dugg fi wala saag wala big, te li muy joxe ay loo lay doon. Màggal ni mu ci taxawee te du ab murit, mais ku fonk Serigne Fallou la, ku fonk Serigne Abdou Lahad la. Waaye gis naa ni màggal ni ci Habib di taxawee yéeme na. Barki démb dañu ànd sëñ Moustapha Al Amin ni ko Habib de man xeer gi nga am sama maam sax saa yi boo ci saa yi boo taxawee bay xaatu ba tudd ko sax man mii sëtam direct damay tiit, ndax engagement bi nga jël ci sëñ Moustapha ci sëñ Babacar sax man ñemewu ma ko. Kon loolu taxawaay rek moo ko waral. Xaadim nag di la gën a waxaat ni amaat nga beneen sas biir Thiès. Lépp loo nekkoon na nga ko doublé te nga gën a góorgóorluwaat. Ndaw nga nag ci ay at, mais jëfi mag ngay jëf, te ñu mel ni yéen dañ leen war a porter, jàpp leen, jàppale leen. Habib Kane mi boo gisee nangu ma muy wéet, c'est parce que xam naa dundam ban njariñ la am, ban impact la dundam am. Man xam naa ko, ndax léeg-léeg nit ñëw fi ak ay ranqooñ, mais buy ñibbi da ngay gis ni kii li mu bëggoon am na ko. Kon ñu mel noonu Yàlla da leen fee war a bàyyi, guddal seen fan te gën leen a yokk wërsëg. Habib Kane dafa ni man su ma neexoon dëkki feneen, mais fii ma nit ñi xamee, saa yi bu ñëwee di ma fekk fii du ma fi jógee, fii laay fas yéenee nekk. Donc daal président Habib, fii nga teg sa tànk foofu la. Te ñu mel ni Xaadim mii, man moi personnellement dama lay gën a dénkaat Xaadim, ndax président Xaadim mi bi ma koy xam ci circonstance yu garaaw laa nekkoon, am sama malade boo xam suñu koñ la dëkk, amul taxawu, amul mag, amul rak. Tey keroog yaakaar naa Sud FM lañ ma boole Xaadim, bi ma dikkee mu décanté lépp, ñi ko fekkee woon a ngi nii. Ba bi mu gaañoo moo ko dafa déplacé waat ñëw. Man acte boobu laa ko jàppee ba tey. Moom it Habib ci loolu la nekk. Président Habib daal ku lay xaar yàlla na xaddi, yàlla na Yàlla gën a guddal sa fan. Maag bàcc mi bu ñu amee fu ñu dem ñu yëg ni lii dafa war a am, dañ bàyyi fépp fu ñu doon dem.